Mbàkke Kajoor mooy ndey yoon wi, ndax sëñ Momar Anta Sali mi nga xam ne moo am Sëriñ Tuubaa, am Sëriñ Ibra Faati ak Maam Seex Anta ak seeni rakk, moo ko sanc. Booba it ma nga woon Mbàkke Bawol, dafa dool ak jamono yooyu ku ñuy wax Lat Joor, booba moo fi nekk di damel teeñ di wëla réew Kajoor Bawol yëpp muy def ko. Yàlla jubale leen, muy def nag noor bu ne muy jóge Mbàkke Bawol di noor si fii. Lat Joor bëgg koo def xaali, def xaali sax la ko defoon. Maam Mor moo gàntu ne ko noonu loolu du suñu wàll, waaye nag am naa ku ko man, koo xam ne ay bokkam daan ko def, te xam-xamam mate na ko, xelam mate na ko. Mu ne ko kan la? Mu ne ko ñu xam ma Jaxate Kala. Mu ne ko kon loolu moo waral xaali ma Jaxate. Mu ne kon yaay doon xaali dàppel ji. Muy def bu nooree fii nag di ànd ak moom ci réew mi ba noor bi jeex, mu daal ñibbi, ndax naka jekk nag Mbàkke Mbàkke danoo fonk mbay te fonk àll. Ba def ko ay at, Kajoor gépp daje ne Lat Joor: yow daal sa xarit bi war nga am fexe ba mu am ak Mbàkke fii ci Kajoor, ndax réew mi am na Mbàkke ba mu des Kajoor. Bawol am na Mbàkke, Jolof am na Mbàkke, Saalum am na Mbàkke, waaye Kajoor amut Mbàkke. Te nee nañ sa xarit bi moo ëpp xam-xam ci Mbàkke yëpp, moo ci gën a baax. Kon war nga fexe ba mu def fi ak Mbàkke. Mu ko waxee Maam Mor Anta Sali, mu ne ko: ah, loolu de bañu ma ko, waaye noonu Mbàkke Mbàkke dina am sikk. Mu ne ko: luy seen sikk? Mu ne ko: nun noog pël yam mën noo dëkk ci mbooloo, ci àll la ñuy dëkk, ndax jaamu Yàlla ak liggéey rek la am, lan xam te ci àll des ko mënee, te Kajoor bariwul àll. Mu ne ko: négal ba ma laaj kàngam yi. Mu dajale laaj, ñu ne ko: ah kay, am na àll, ndax dëkk bu ñuy wax Ngébbal raat na ba jenn jigéen la fa des ju ñuy wax Jëmb Góor, benn doom bu jigéen la am, te la fa tàmbalee ba ci Mbàkkeem ga ci Jolof lépp yaa ko yilif, te benn dëkk wolof néew fi. Lat Joor ne ko: kon boo taxawee Ngébbal jublu penku, foo sànni ak njur mu dal fa, dafa tàmbalee ba ci Mbàkke ga ci Jolof, may naa la ko. Loolu moo waral cosaanul Mbàkke Kajoor. Bi mu koy sancit, mboolem dëkk yi Mbàkke Kajoor yëpp ñoo ko jur, ndax lew naa fa ne fa la Barke daa dëkk, Colom fa la Lëngir daa dëkk, ak Tuube, dëkk ceddo yi rek dal. Bi muy Maam Mor Anta Sali di sanc Mbàkke Kajoor, Tuube la daloon, di xëy si Mbàkke Kajoor di sanc, ba sanc ba àgg, mu soog ko sanc, nekk fi ak njabootam, di fi dundal lislaam, di jàngale xam-xam, di dundal lislaam, def di ànd ak Lat Joor di wër ci fu bari ci réew mi. Ànd googu sax meloon na ne sëñ moom gënalu ko moom Seexul Xadim, am ni mu mel rek ne la dëkkaale àdduna, ci kéemtaan, ci ragal Yàlla, ci xam-xam, ci jub, ci maandute, ci lépp dara na lu yokk ci moom amul. Noonu la ko Yàlla mu ko bind, noonu la ko àndaalee. Boo tax mu daa mel ni loo xam ne day xaw a wax Maam Mor ànd gi muy ànd ceddo yi gënalu ko, waaye nag ku ami teggin la naka jekk te fonk kilifa. Daw jàkkaarloo mu di ko jox dara, day nekk ba mu génn rek bind as bataaxel di ko raf si lal bi. Loolu Cheikh Awa Balla ma ko nettali ak sëriñ Bassirou, toog naa ñu di ko waxtaan. Waaye sëriñ Bassirou nee na lettre bi lu gàtt gàtt faaw mu du wante benn dërëm yi toog mu def ko addiya, def ko ci ndax teggi ne la ko wax. Bu Maam Mor dikkee génnee dem ci mu tekk fa mu fawoon, bu dikkee gis ko mu di ko indi ay wala tarkanu ila llaziina zalamu, ak di ko wax diggante ceddo ak yéefar yi ni ñu war a sore. Ba lettre yi bari, am bis Maam Mor woo ko mu ñëw, mu ne ko: Mouhamadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko gis naa bataaxel yi nga may bind de, waaye dama bëgg nga xam ne ñii sama kaw ànd ak ñoom, waaye sama biir àndut ak ñoom. Te bu sama biir àndoon ak ñoom du ma la mën a am. Te na nga nekk ba ngay am doom ji mel ni yow. Bu boobaa da nga xam ne sama kaw ànd ak ñoom, waaye sama biir ànd ak ñoom. Na nga nekk nag ba ngay am doom ji mel ni yow. Sëñ bi jënd bind, daal di soog a tuub, ndax addi te la ko mujj wax. Bi mu sañcee Mbàkke Kajoor mu toll ci 6 at rek, Yàlla def mu génn àdduna. Mu génnee àdduna boobu sëriñ bi nit ñaa ngi koy tàmbali xam, waaye bëreegul booba, man kàddoom dëgëragul ci nit ñi. Waaye nag ku ñëpp weg la. Mu ne Mbàkke Kajoor daal ginnaaw ab sanc la, te dëkk yi góor yëpp dëkk ceddo la, te xaalim ju toll ni Maam Mor Anta Sali daal bëgguma ko denc faa xam ne fii day gent, te ab sanc mën naa sax mën naa gent, te man xam naa ne gis naa sama yenn boo xam ne xaw ma fu ma ko yenn ko toogaguma. Kon nag nañ ma ko yóbbu Deqale, ki nga xam dëkk doomi soxna la, ñu dafa jaam fu ñuy jaamu Yàlla. Loolu moo waral ñu yóbbu ko Deqale. Boobu mu jógee Mbàkke Kajoor nag dem Ba mu daataa dem, fekk na bi Maam Mor Anta Sali nelawee, sëñ Mbàkke Ibra mi nga xam ne mooy rakkam, a bokk benn baay, booba ma nga nekk dëkk ñu wax Ndalla, fee ci wetu Kokki, fa la jóge jaale si. Ba mu jaale si, mu ne sëñ Tuubaa ne ko: "Dama bëggoon nga toog ci dëkk bi, ginnaaw yaay suñu waajur, yow lañ dese ci waajur, nga toog fi téye dëkk bi. Ndax man xam naa ne toogaguma." Mu ne ko: "Wax nga lu baax, waaye loolu bu ma ko defee bu ëllëgee sa rakk bi màggee dañuy wax suñu dëkk baay rek, na nga ko ci man." Mu ne ko: "Déedéet, ndax lu bokk ci Maam Mor Anta Sali kenn dootu ci bëtt sama baat. Kon booy ba nga toog rek." Teewul sëñ Mbàkke Ibra dellu ba sëñ bi yónneen si yaar na wax nañ ne ba ko ñetteel lettre bi ko ci bind te la ko waxee ne ko: "Wa asaa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum, wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum." Ma xam ne lii nag baatin la, mu daal di jóg. Waaye wax nañu sax bis ba ñu jógee daal di jëm si Mbàkke Kajoor, ci si bis rek lañ tëj dëkk ba lakk ko. Ku ñu jàpp def la jaam rey nañu. Ba mu dikkee ba sëñ si Mbàkke Kajoor, mu daal di koy bàyyi dëkk bi, daal di fab lépp teg ko ci loxoom, daal di dellu Mbàkke Bawol ba ni mu sanc Daaru Salaam ba sanc Tuubaa. Ba sëñ Tuubaa yi dem, sëñ bi mu nekk li naan ba mu waree ba bëgg dem, sëñ bi fa doon mus ci laabi fas yi ne ko: "Ndax fii ma bàyyi fi la am ndigal toog fi ak njaboot gi ba ngay ñibbisi, wala am naa ndigal dem feneen?" Mu ne ko: "Gawuma la ci nga toog fi ba may ñibbisi, foo dal sa xel ci nekk fa ak njaboot gi la, may naa la ci ndigal." Moo tax ba nawet ba àggee mu daal dellu Mbàkke Bawol, ndax bëggul njabootu sëñ bi tumuranke. Ba mu dikkee Maam Mor Jaara dal ko daal foofu ñu wax fi bàpp gi fi la amoon kër. Waaye nag ñàkk ga bokkal nit ñi aw doxalin ak ber gi mu ber waa kër sëñ bi ak ni sëñ bi doon doxale soppiwu ko, tax coow li bari lool diggam ak tubaab yi ak kalaame yi ak wax yi, ba tax mu daal sëñ foofu ñoo Guy Ngóoro. Boo génnee Mbàkke Bawol tuuti, foofu la njëkk a sanc. Man mii wax ak yow, Cheikh Sidi Mokhtar sama baay foofu la gane àdduna, waaye sanc ba tàng lool. Fa la sëñ Mourou Moussa mi taw taw di met, sëñ Bara tawatam ji fa la ko dale woon ak yeneen xew-xew. Ba mu fa jógee nag, soog a dikk bis booba sëñ Mbàkke Ibra ngi fi, ba bi sëñ ñibbisee nag ba dem Jolof, ba dem Gànnaar ba dellusi ba dem Jolof, ci la soog a coow loolu nga dégg diggante dongo yi ak pël yi ci Daaru Manaan, xeex metti ba, ba ñett faatu ca, la borom Daaru mere woon nag ne dootu dëkk Bawol. Daal dikk fii fi ñuy wax Kër Masamba Xari gi, daal fi gor ba bënn fi teen bëgg fee sanc. Sëñ Tuubaa woo ko mu dem Jolof, mu ne ko déet, foofu daa jege sunu baay, ndax moom Baay Ibra rek la daa wax moom sëñ Tuubaa. Daal la ma waxoon nag Baay Ibra loolu, te kon day mel ni dama caa jóg. Daal dellu rek, bu jotee naa la ko wax. Mu daal dellu, waaye mer mi seexul, mu daal di ne du dëkk foofu. Daal di takkaat war dem Kajoor di wërub àll. Ba dem wetu Tiwaawan fi ñuy wax Kër Magee Ndaw, ñu wax ko ko mu dem wër ko. Ba mu demee mu seet ko ni fii daa xat, daal ne sëñ Mandumbe yow mën nga fay dal. Daal di jàll Njaasaan ci kër Bu Kunta. Wax nañu yoon wa ci la ëndale sunu maam Soxna Fat Fall, ndeyu Seex Fat Fall. Ba mu demee Njaasaan, dégg ñu àll bu ñuy wax Baliga, la ngay jéggi raay bi jëm ci géej gi, mu daal di koy tàmbali gor ba bëgg faa sañ. Sëñ Tuubaa waawat ko ne ko dellu rek, mu delluwaat. Ba ci déwén sa, Yàlla def sunu maam sëñ Mbàkke Ibra tawat. Ñu yónnee wax ko sëñ Tuubaa, mu woolu ko, mu jóge Daaru Manaan, gee fa Tuubaa wuy ji ko. Ne ko ñëwal dem Mbàkke Kajoor, ndax dañoo wax ne Baay Ibra dafa yaram dafa yëngu, nga dem taxawu ko. Te bu noppaloo na nga denc ko te toog fa, ndigal laa ngi soog a ñëw. Cheikh Awa Balla nee na bis ba mu jógee Daaru Manaan dem Jolof, Sëñ Tuubaa wax ko loolu, delluwaatu Tuubaa Daaru Manaan, daa dellu si Mbàkke Kajoor. Te boobu bàyyi na fa 80 sàq yoo xam ne mel na mu ne am fukk la. Boobu Tuubaa réew am na 2 at ci la ñëpp dund. Waaye dara du dara nangul dara topp ko. Mu daal dikk taxaw sëñ Mbàkke Ibra ba lijjanti gannaawam lépp ba mu leer. Mu daal ne sëñ bi ko du ko jox ndigal toog, kon nag nañ ko seetal ba xam barab. Ñu ko am nga yaay borom kër gi, say rakk fi ne. Mu ne kon day man damay buux ci golo yi. Ñu ne kon da ngaa xotti penc rek, kër rek ci penc, mu ne ba tey day nuru dama leen di buux. Ñu ne ko kon da nga war a dem fee ñu gis Bamba fa sa baay dëkkoon, sancaat ko fa Maam Mor Anta Sali dëkkoon. Mu ne kon day mel damay dekkal si cosaan. Te yooyu yëpp dara andiwu ma fi, ndigal ma fi andi. Nañ ma fi seetal foo xam ne fii dara ñëw fa rek, ma soot ko. Ñu ne ko àll bi la ku ñu wax Masylla Gumba daal, tool yi fi ne yëpp moo ko yilif. Ku bari barke la booba te man alxuraan, bari dongo lool. Mu ñaan ko kër, mu may ko kër googu yi. Fa la sanc kër gii ma nekk tey, nekk fa.
Mooy kër gi ñu gis ci image yi, waaw.
Waaw, bañ may ko, ba gannaaw bu ñaan ko may ko teen, mu bënn fa teen boobu. Wax nañ ne Kajoor gépp foofu njëkk teen bu mission ci lañ ko njëkk gisee. Teen yëpp teen suuran la daa doon. Waaw, teen bu bënn bari ndox loolu ñëpp di fa root. Noonu la fa nekke ba ñi nga xam ne suñu waajur di suñu sëriñ Cheikh Mamadou Lamine Waaw, mu nga dëkk ñox sànn si kër sëñ si ren yaayam. Ba sëñ Tuubaa woolu ko mu dikk, mu njaare, mu ne ko na nga dem Mbàkke Kajoor fekk si Baay Ibra, bind bataaxal jox ko. Ba mu dikkee, sëñ Ibra Faati ci néeg sëñ Amar Fall la ko dalal, ndax fekk na bi nga xam ne borom door sëñ Amar moom mosu tàggoog borom door. Dafa fii sëñ Amar fa dëkk Fall dëkk fi la sëñ caloon Cheikh Moustapha. Bi nga xam ne sampal na ko kër bu noppi moog sëñ Fallu, sëñ Tuubaa ne ko ñoom ñaar ginnaaw sampal ngeen kër, nañ dellu nag Tuubaa te toog fa. Mu fab kër gi jox ko sëñ Amar Fall. Kër googee fa la daloon Cheikh Mamadou Lamine di ko sancal kër gi Cheikh Sidi Mokhtar nekk tey ba mu 7 weer ba sanc bi àgg, mu soog a yónnee na neen Mamadou Lamine ñu ànd mu leen kër gi jox ko ko